Mu am nag ñoo xam ne ñu doy waar lañ. Te mooy Asad ak Xatafaan. Dañuy faral di dikk ci yonent bi. Da ko wan nañ ko gëm nañ la. Ndeg bëgg bu leen dara kosee ci yonent bi. Suñ ca bàyyee ko dem ca seen bokk ya. Xusaaxa laa doon wax, xas Xusaaxa ak Banu Mudlij ñooy ñi nga xam ne bëgguñoo xeex ak yonent bi. Asad ak Xatafaan dañoo dikk ci yonent bi. Da ko wan na ko gëm nañ la. Suñ ca bàyyee ko dem ca seen bokk ya. Wan leen ne li ngeen nekk yéen, ñun ci lañ nekk, Muhammad dañuy maslaa ak moom rek. Mu ne ko ñooñu, buñ xamu, buñ baxul loolu, su ngeen boo ngeen song leen. Sa tëjji doona xel si ngeen a fekk. Aaxarina ñeneen i nit. Yuri doona ñooñ danañu namm. Ay yaamunukum ba ñu hóolu xët leen. Da leen wan ne gëm nañ. Ndeg bëgguñ dara kos leen. Bawoo ci yéen. Wa yaamunoo te ñu hóolu. Qawmahum seeni nit. Buñ demee ci seen bokk ya. Da wane kufru. Ndeg bëgg lu leen neex. Bëgg jubóog ñoom. Mooy Asad ak Xatafaan ñooy def loolu. Kullama ruddu. Bépp delloo fee leen. Ilal fitnati jëm ci fitna. Urkisoo. Juuta lees leen. Fiihaa ci fitna ji. Heure boo xamee ne fitna dikk na rek. Ñi del mana kullama ruddu bépp bu delloo see leen. Ilal fitnati jëm ci fitna. Urkisoo mooy juuta lees leen, saxal leen. Fiihaa ci fitna. Saa suñu waxee fitna daal rek nga gis jëmaat. Suñu waxee bokkaale daal nga gis ñu xóotu ci rek. Suñu wanee ngëm it daal, suñ demee foofa gën a xóotu ci kufru. Ñooñu la wax ne fa in lam yaxtasilookum, suñu leen beruwut, ñooñu suñu leen jéem a song xare. Wayul xoo te sànni huñu. Ilaykum jëm ci yéen asalama homatu. Wane huñ nangoo juboo. Waye kufoo te feguñ aydiyahum seeni loxo. Ñooñ buñ bëgg jëm ci yéen. Fa xusoowum jàppaleen leen. Waqtuloohum te ngeen rey leen. Haysu saqiftumuhum fu ngeen leen mën a fekk. Ulaykum ñooñu. Ñooñu nga xam ne dañoo ñëw ci yow. Da wane ne ay jullit lañ. Ndeg bañ dara kosee leen. Ci sa gaay yi. Da dem ci waa Quraysin. Da gën a xóotal kéefër. Ndeg bëgg ñu leen neex. Ñooñu suñ jógee ñu ngi jëm ci yéen. Man ngeen leen a jàpp de. Man ngeen leen a rey de. Ak fu ngeen leen mën a fekk. Ulaykum ñooñu le. Jaxal naa def nañ ñun Yàlla. Lakum ñaar leen. Alayhim ci seen kaw. Sultaanan lay mu gën a wuraaji bir. Ñun de xam ngeen lay wu leer naññ ci rey leen. Xam ngeen lay wu leer naññ ci jàpp leen. Xeyoo nañ rey, xeyoo nañ jàpp. Dégg nga? Abu Jahlin dafa am doomu ndey bu ñuy wax Hayas ibnu Abi Rabiata. Dañ ko jàng ci xasawaat. Mu bokkoon ci mustad'afuuna yonent bi daan ñaanal. Ba xunóot fàqee koo ci. Bu yonent bi gàddayee. Moom Hayas mu Abu Jahlin ñoo bokk benn ndey. Dafa gëm. Ñemewut bokkam yi. Mu daal di gàddaay dikk Madina. Bi mu dikkee Madina dafa seet fu mu làqu. Aw doj la wala ab tata nekk fa. Booba yaayam a ngi dund. Yaay ji ne moom dootu lekk. Dootu naan. Te gisul Hayas. Ba loolu xamee, Abu Jahlin ànd ak ñaari nit. Kenn ki moom ñoo bokk. Kenn ki jàmbur la, Haris ibnu Zaydin ibnu Anisata. Bañ demee ba Madina, bañ gisee Hilaal, kii kon Hayaas, wax Abu, wax ko ne ko, yow su fekkee jokk bokk moo la neex, loolu la Muhammad di digle. Sa yaay de boo ñëwul dana dee. Léegi ñun dañoo bëgg nga ànd ak ñun rek. Ñu dem, buñ demee, li nga nekk nii kenn du la ci wax dara. Loolu lañ ko wax. Ba mu wàccee ànd ak ñoom. Ba mu wàccee ànd ak ñoom ba ci yoon. Ñu dal de ko xeew. Dóor ko dóor yu métti. Mu wax ki ànd ak Abu Jahlin te bokkul ak moom. Ne ko kii dama bokk ak moom. Waaye yow mi ci bokk nii te bokkuñ dara. Fu ñu féex ma yow dana la rey. Fu ñu féex rek ma yow dana la rey. Loolu la ko wax. Moom Yaas loolu la wax Alxaaris ibnu Zayd nag yow fu ñu féex ma yow dana la rey. Amul fooy jaate du ma la rey. Ba mu demee Makka, yaay ji wan ko ne ko boo génnut ci li nga nekk, man du ma lekk, du ma naan, damay dee. Topp ko topp. Ba mel ni génn na ci saayir, waaye xol bi nag liimaan na ci nekk. Gannaaw bi mu dellu gàddaaya dem Madina. Bi mu gàddaayee dem Madina, Benn bi mu dem Quba, dajee këm diggu woon ne ko buñ fexee maa yow daa rey. Fekk booba kooku tuub na, waaye xamu ci dara. Ba mooy daje mu dal di ko rey. Ba mu ko reyee xam ne tuub na. Mu dikk wax yonent bi ne ko man nag waa ji dama ko diggu woon rey naa ko. Waaye xamu woon ne nag jullit la. Loolu rey ak njuumte la. Mooy sabab wàcceg ay bii ñuy jàng. Mbiru Hayyaas mbokkam Abu Jahlin. Ci wàllu ndey. Ci la wàccoon. Waa ne wa maa kaana nekkut. Li mu'minin dañu xal benn jullit. Benn jullit jaaduwul ci moom. An yaqtula muy rey. Mu'minan benn jullit. Benn jullit jaaduwul muy rey benn jullit. Ilaa xata'an ndare ci njuumte. Wala ndare mbir moom mu daa ji juum. Xanaa boog mu juum. Lu mel ni fa doon dàkk rab. Mu dal nit ki. Wala fa doon gor bant. Mu dal nit ki. Li rey nit ki ci moom la baxoo. Waaye du ci nit ki la ko jëmale woon. Xanaa noonu la war a demee. Wala fa foogoon ne xéefar la. Tax mu rey ko. Wa man qatala ku rey na mu. Mu'minan jullit. Xata'an ci njuumte. Jullit bu fekkee dafa rey ab jullit. Te ci njuumte la ko defee. Moom daal aw rab la doon dàkk. Mu dal ko. Ak garab la doon dàkk. Mu dal nit ki. Wala ci haada lim ko def mu dee. Duy rey nit. Ko ko dóor loxoom. Mu dee ci loxoom. Yu mel noonu bu amee. Fa tahriiru raqabatin. War na ko goreel jaam. Mu'minatin bari jullit. Dafa war a goreel jaam bu xam ne jullit la. Gis nga kim rey. Mu di jullit. Nit la ku xam ne dundam lépp Yàlla ko moomoon. Moomale wuñ ko kenn. Loolu nag, nit ku do gor rek, do jullit, moo ca mën a wuutu morom ma. Loolu moo tax ñu ne moom na jël jaam, mu goreel ko. Muy li nga xam ne moom lay rafetale diggante moog Yàlla. Comme noonu la. Waaw, kim rey noonu mu di jullit te def gor. Nit la ko xamee dundam lépp, Yàlla rek moo ko moom, moomale wuñ ko kenn, kenn ku dul Yàlla. Loolu nag, nit ko do jaam munu ko, ndax ñu ngi ko moomale ku dul Yàlla. Fokk dina jël ak nit, fexe ba yóbbu ko ci loolu. Loolu moo tax ñi ko sant goreel. Dégg nga? Wadiyatun ak diya. Day nodd kat. Wadiyatun ak diya. Musallamatun jëre juñ jébbale. Ila ahlihi jëm ci ñoñam. Ndax loo ci tegu?
Waaw.
Daf ko bind ci biir tafsir bi. Dafa war a goreel jaam. Joxe diya. Diya ji sunna wane na nu muy tollu. Buy do gëlëm. Buy do wurus. Buy do xaalis. Sunna wane na itam ni ko ay bokkam de séddoohee ak moom. Illa an yasaddaqu. Ndare boog fañ ko ko sarax. Su fekkee rey na nit ci tafaar. Goreel jaam. Bokki kañ rey. Moom diye ji. Wax ne baal nañ ko ko. Kon itam loola da koy wàcce rek. Waaw, loolu leer na. Fa in kaana bu nekkee jullit bi ñu rey nag, nit ki ñu rey nag, min qawmin de tukkee ci aw, de bokk ci aw nit. Aduwwin ñu dee noon. Lakum ñeexal leen. Wa huwa te moom kooka ñu rey. Mu'minun ku gëm Yàlla la. Kon fa tahriiru raqabatin. War na goreel jaam. Mu'minatin ba dee jullit. Raqaba doq lay firi. Waaye jaam bi lañ ci jublu. Jël turu lenn tuddee ko lépp. Majaas mursal la rek. Dégg nga? Su fekkee moom dafa nekkoon ab jullit. Waaye ci biir ay noon la dëkk. Moom mooy jullit, ay bokkam di xéefar. Kon bu ko jullit reyee ci tafaar, jullit ba fay goreel jaam rek mu jeex. Waaye bokki xéefaram ya da leen jox dara. Loolu mënta nekk. Gannaaw ko ne boole wu ñoom ñoom.
Waaw, moom day jullit la. Waaye ci biir ay noon nag la nekk. Nekkul ci diggante yi jullit. Nekkul ci biir ñu xam ne dañoo séq ak ñoom benn dimma. Kon bu ko ab jullit reyee ci njuumte, jullit booba dafay goreel jaam rek. Waaye diye moom du ci xam. Ndax diye ji buñ ko génnee ña ko war a lekk, duñ leen ko jox. Jox ko ñooñu lu leen joxe alal. Wa in kaana bu nekkee moom kooku ñu rey, min qawmin de bokk ci aw nit, aduwwin ñu dee noon lëkkum ñaal leen. Su fekkee dafay dund ci diggante ay xéefar yoo xam ne ay xar bi yoona lañ, benn dimma jaarul suñ diggante ak ñoom. Woote moom moominun ku gëm la. Waaye nag moom jullit la woon ci seen biir. Ab jullit rey ko ci njuumte. Kon fa tahriiru raqabatin, war na goreel jaam. Moominatin ba dee jullit. Kon ka ko rey day goreel jaam rek. Waaye diye moom duñ ko ci génne. Ah, loolu la. Wa in kaana bu nekkee kañ rey nag, min qawmin de bokk ci aw nit ñoo xam ne baynakum nekk na seen diggante yéen, wa baynahum ak seen diggante ñoom, misaaqun kóolëre. Su fekkee kiñ rey nag moom dafa dëkkoon ak ay xéefar yu xam ne ahlu dimma la. Ab jullit rey ko ci njuumte. Mën naa am jullit la ci seen biir. Mën naa am xéefar la, dimmi yu la. Waaye nag lu mën a xew ci ahlu dimma la bokk, la dëkk. Jullit rey ko. Kon fa diyatun diya musallamatun, jëre juñ jébbale. Fa diyatun war na diya musallamatun, jëre juñ jébbale. Ila ahlihi jëm ci ñoñam. Wa tahriiru raqabatin, ak goreel jaam. Mu'minatin ba dee jullit. Kon kookale rey ko, dafa joxe diya ja ca xel. Su dee kitaabi la, jàng nañ diyatul kitaabiyin. Su dee majoosi la, jàng nañ diyatul majoosi ci yeneen téere yi. Su paree mu goreel jaam. Gannaaw kim rey ci njuumte la ko reyee, waaye ci ahlu dimma la bokk. Xam nga fasalewut jullit la am xéefar. Diya ja nga xam ne moo xel ca kam rey, na ko joxe, na def tahriiru raqaba. Koo xam ne rey na nit ci tafaar te man da xam raqaba, nu muy def? Wanaa fa man lam yajid, ku man da xam nag raqaba, fa siyaamu shahrayn, xoor na ko, war na ko xoor ñaari weer, mutataabi'ayni, ñu dafay toflantoo. Kon la koy war mooy xoor ñaari weer yu toflantoo, yoo xam ne bu xasee ba hum ko, du ko dagg ci lu dul ngànt de. Su ko daggee, la ma maale woon day yàqu. Moom nag ñaari xeet yi rek lañu wax, waaye waxuñ itaam de, waxuñ ko de. Tawbatan ngir nangu tuub. Minallahi ci Yàlla. Mu doon lu xam ne borom bi daw koo sant. Mu doon lu moo dellooyee ci Yàlla. Mu doon itam lu koy gën a setal rek. Ndax mbiru deret lu diis la. Liñ xamoon mooy njuumte. Duñ ci def bàkkaar loo nit. Moom nag ñu ngi koy tuubloo. Te bàkkaar dana koy waral. Njuumte moo ko tee doo bàkkaar. Waaye jëf ji bu du doon njuumte, bàkkaar rek lay do. Kon daanaka ñàkkaa doo bàkkaar bi, am lu naara di rek la. Feeboo rek mu jéem liñ santaane ci bàkkaar. Tuub rek. Tawbatan ngir nangu tuub. Minallaahi gu tukkee ci Yàlla, borom bi daw koo sant. Muy tuub bu mu koy nangulee tuub. Wa kaana mos da dëñ Allahu Yàlla, aliman daa ji xam mbindeefam yi, hakiman daa ji ñëw ci nim leen tëralalee. Dafa am ku naan Miqbas ibnu Dubaaba. Dafa ànd ak mbokkam Hisaam. Ñi dikk ci barabu yonent bi, dugg ci lislaam. Bañ ci duggee, ñi toog ab diit. Hisaam ñi rey ko. Ñu ngi ko reyee ci Banu Najjaar. Mu dikk wax ko yonent bi, ne ko sama mbokk mi rey nañ ko moom Miqbas. Mu boole ko keneen, ne ko dem leen ci Banu Najjaar, ñu jox leen ki rey seen mbokk mi, ngeen fayu. Wala ñoom buñ leen ko mën da jox ndax xamuñ ko, ñu jox la diye ji. Waa ji ba mu demee, Banu Najjaar ne xamuñ ki ko rey, mënuñ koo joxe, waaye mën nañoo joxe diye ji. Ñu jox leen 100 gëlëm. Bañ leen joxee 100 gëlëm, ñu war a del si Madina. Biñ dikkee ba ci yoon, Miqbas ki ñu rey mbokkam mi dafa jàmbu ki ko yonent bi booleet, dal de ko rey. Ba mu ko reyee, walbati gëlëm yi, dem ak ñoom Makka, murtad, dee ci kufru. Keroog fatu Makkata, keroog lañ ko rey. Biñ ko rey, ñu ngi ko fekk mu ngi la ngaamu.
Ci astaaru kaabati. Waaye keroog nag lañ ko rey. Moom mooy sabab nuzuul haazihil aaya. Waaye ñu xam ne al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sababi. Maanaam ne wa man yaqtul, ku rey na mu, mu'minan, ab jullit. Ku rey ab jullit, mutaammidan, mbir moom mu daa ji tey. Moom def na ko loo xam ne ci haada fay rey nit. Te itam bi mu ko koy def, pas-pasu def ko ko rek moo ne ci moom. Loolu ku ko def, fa jazaa'uhu, fayam, jahannamu, jahannam la. Mu ne fay ak jëf joojule jahannama la. Maanaam buñ ko ko fayee, dana dem jahannama. Buñ ko baaxalee nag, kon ñu xam ne fañ ko fayul rek. Loolu la. Waaw. Waxuñ ne duñ ko baax, daf ne jëf jooju fayam jahannama la. Kon ku ko def, buñ ko ko fayee, dana dem jahannama. Bu demul jahannama, fañ ko baaxal fayuñ ko rek. Ndax bokkut ci ñu wax ne duñ ko bale moo tax. Waaw, bu demul jahannama, fañ ko baaxal fayuñ ko rek. Waaye loolu mooy fayam. Waaw, loolu mooy wax bi. Bu baax a baax. Loo xam ne fayee dem safara nag, te Yàlla moom lu ko neex mu def. Te layoon moom kenn jàllagul. Te yow da ko moyu rek. Layoon moom kenn jàllagul. Waaye daal na xam ne moom buñ ko fayee lim def, dañ ko yóbbu jahannama. Ndax liggéey moom li mu war a do fayam. Léegi nag buñ ko yóbbuwul jahannama, fañ ko baaxal fayuñ ko rek. Waaw. Xaalidan, mbir moom mu daa ji bel. Fiihaa, ci jahannama. Su duggee jahannama, dafay sax. Mu'tazila yi dañuy wax ne bakkat ma nay tax nit sax safara ba faw. Bokk na ci li ñuy layee aaye bii nii. Dégg nga? Waaye nag, dëgg-dëgg daal, loolu ñun mënuñoo ko, ahlu sunna mënuñu nangu loolu, ndax fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara. Te safara duñ fa gisee yiw. Te imaan xayru la. Borom bu saxee safara, fu mu gisee yiw? Fu mu koy gisee? Dafa am ñu ne lii buñ koy wax, xéefara ko moom. Ndax ki mu wàccee woon ci sababam, ku murtad la def defin wii. Wala boo kii rey jullit, te weddi ne rey jullit dafa haram. Weddi gëm weddi ne rey jullit dafa haram, yóbbu na ko ci kufru. Ndax du ñenn ñu ne aaya bi mansuux la, li ko folli mooy inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Ñenn ñi wax ne xuloodu firiwul sax dàkk, waaye yàgg lay firi. Li la koy xamal mooy xéefar yi nga xam ne dañoo sax safara ba faw, daf naan xaalidiina fiha abadan. Waa àjjana xaalidiina fiha abadan. Buñ bëggee mu teg la sax dàkk daal, dañ ciy teg abadan. Te fii teguñ ci abadan. Kon xulóot bi ibaratun an tuulil mudda, laa bi maana addawaam. Am nañu wax loolu daal. Li fi nekk daal wax nañu ko. Dañoo wax ne nag mooy fayam. Waaye waxuñ ne fa fay dem nag. Waaw, loolu la ñu wax de. Nit bu reyee jullit te moo ko tey, fayam moom safara la. Mooy buñ ko fayee lim def, dana dem safara. Waaye nag bu fa demul, na xam ne fañ ko baal fayuñ ko rek. Waxuñ ne ku ko def dana dem safara. Dañ ne fay gi safara la. Waaw. Loolu la ñu wax de. Ñu bàyyi xel wax bi. Ñu ko baax a baax. Ndax affaire tàng masala di lakk nit ñi moom yooyu man daal di daal ko jël. Bu baax a baax. Waaye nag lu yeere jàmm safara moom, koy bu dafa daw rek. Wa ghadiba, te sànji, alayhi, ci moom, Allahu, Yàlla. Te na xam ne Yàlla sànji na ko. Sànjam nag borom bi, sànjam borom bi xajut ci jaam de. Wa la'anahu, tem rëbbu ko. Te da koo sorel yërmandeem. Wa a'adda, te xadul na, moom borom bi, lahu, ñaal kooku rey jullit ci tey, azaban, mbugal, aziman, mu daa ji màgg. Mbugal moo xam ne kenn mënu la wax nattam, kenn mënu la koo nattal. Aaya bi li ko tax a wàcc, ay wax moo ci am. Dafa am ñoo xam ne yonent bi daf leen yónni woon. Usaamatu bnu Saydin ca la bokkoon. Muy benn sariya. Ñi dem Fadak. Bañ fa demee, am na kuñ naan Mirdaas ibnu Nuhayb. Moom de dafa tuuboon, nekk ci lislaam. Donte ñoom dëkkat xéefar lañ. Waa dëkk ba bañ yégee ne ndaw yonent bi ñu ngi ñëw ci dëkk bi, ñu daw. Moom kooka mu jàpp ne gannaaw tuub na, jarut muy daw. Bañ àgsee ci dëkk bi, Fekk ko fu mu nekk de sàmm juram. Bañ kàbbaree mu kàbbar. Ñu ne laa ilaha illallah, mu ne laa ilaha illallah. Bu ko defee Usaamatu rey ko. Ne ko dangaa ragal dee rek, waaye xéefar nga. Ñu jiital jur ga andi ko. Bañ ko andee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu tax nga rey ko te mu wax laa ilaha illallah? Mu ne ko dama jàpp ne dafa ragal dee rek, moo tax mu wax laa ilaha illallah. Mu ne ko ndax xor nga, yurnu nga xolam, yurnu nga xolam. Mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma njéggal. Mu ne ko laa ilaha illallah ja mu ci jaaxal. Léeg-léeg mu tax mu daa rey ko wax laa ilaha illallah diir bu yàgg daal. Ba Usaama ne man daal suma bis bii xellantoon duggaguma ci lislaam, jaaxle lool daal. Gannaaw bi la ko Yonent bi ñaanal njéggal, ñu toppatoo di ay kookale, boole ko juróom gañ nangu woon, delloo ji ko fañ ko jëlee woon. Moom lay wax nag. Mu ne yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, isa darabtum bu ngeen a dox, fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, su ngeen jógee de jihaati, ñu ne ab sëriñ Yàlla wala leneen, fa tabayyanoon na ngeen di birlu, na ngeen di birlu, di leen jëfandikoo tey bala ngeen a song nit, mu wóor la ne kii xëy na ci yéen ngeen songu. Na ngeen a birlu, na ngeen di jëfandikoo tey bala ngeen a song nit, mu wóor la ne kii xëy na ci yéen ngeen songu. Wala taqooloo, te baleen di wax, li man ñaal koo xam ne alqaa sànni na mu ilaykum jëm ci yéen assalaama nuyoo. Su dee salaam ngay jàng, ku leen nuyu nuyub lislaam, ne leen assalaamu aleykum. Waa li man ñaal koo xam ne alqaa sànni na mu ilaykum jëm ci yéen assalaama homatu, ku leen wan ne li ngeen nekk ci laa nekk, na nga wax laa ilaha illallahu ji ngeen a wax, baleen ko wax ne ko lasta déet yow mu'minan nga daa ji gëm. Baleen ko wax ne ko dangaa ragal dee rek waaye gëmuloo. Loolu baleen ko wax. Tabtaxuuna mbirom da ngeen sàkku xaradal hayaati poñatam dundu adduniya ma daa jegeen ci jeex, mel ni lam xame rek moom ngeen bëgg a jël tuddee koog màng. Loolu bu leen ko def. Kazalika naka noonu kuntum ngeen nekkoon min qablu ci njëkk, fa indallahi nekk na fa Yàlla maxaanimu ay màng kasiira yu di way bëri. Su fekkee Yàlla ngeen di liggéeyal, fay ak Yàlla moo gën poñatam àddina, barkeel ak Yàlla moo gën yenn yi. Kuy liggéeyal Yàlla mën naa tey, mën nay tey. Waaw, fa indallahi nekk na fa Yàlla maxaanimu ay màng kasiira yu di way bëri. Su dee Yàlla ngeen di liggéeyal, wax dëgg Yàlla fay ak Yàlla ak barkeel ak Yàlla, ku jaay sës alal mën na la bañ a dugal ci yenn yi nag. Te kazalika naka noonu kuntum ngeen nekkoon min qablu ca njëkk. Yéen ñëpp lu tax ñu nangu leen ne julli li du dégg ngeen wax laa ilaaha illallaah rek. Yéen ñëpp loolu rek ngeen wax ngeen ne julli li, lu tax nit wax ngeen ne du julli? Yéen ñëpp loolu rek moo tax ñu nangu leen ne julli ñi, amu ci kenn koo xam ne jëm ne ba mu ne laa ilaaha illallaah teg nañ ci dara. Yéen ñëpp loolu lañ leen boole ne ay jullit ñi, lu tax nit wax ngeen ne du julli? Te leen ko rek. Waaw. Kazalika naka noonu kuntum ngeen nekkoon min qablu ci njëkk. Li waa ji def ngeen rey ko, yéen moom ngeen def ñu bàyyi leen. Fa man na xewal allahu Yàlla aleykum ci yéen, Yàlla baaxee leen, ñu jàppe leen ay jullit. Fa tabayyanu na ngeen birlu, na ngeen di wéru lu ngeen a def. Inna Allaha naka Yàlla kaana mosta dañ aliman daaji xam. Inna Allaha xabiran. Kaana bimaa ta'maluuna xabiran. Xabiran daaji xam bimaa ta'maluuna li ngeen a jëf. Xubru mooy xam saahiru mbir ba xamaale baatinam. Sama borom dafa xam seen lépp. Ni mu xamee seeni jëf ak seeni wax, noonu la xamee seeni yéene. Inna Allaha naka Yàlla kaana mosta dañ xabiran daaji xam bimaa ta'maluuna ci li ngeen a def. Dafay xiire ci jihaad. Aaya bi dafa wàcc. Muy laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina wal mujaahiduun. Fekk Abdullah ibnu Maktum mu ngi fa. Moom nag dafa sëgg man da jihaati. Mu ne ko ah, man de su doon sama sago, ñi jihaat liñ bëgg daa ko xam de. Ñu dugal xayra uli darari ci diggante bi. Moom mu wàcc nekk ci diggante tabion bi ak matboo bi. Mu ne laa yastawi du xemoo alqaa'iduuna way jékki yi Walis jihaad. Minal muminin. Mbir ma ñoo bokk ci julit ñi. Xayra uli darari. Ñun loolu la ñoo jàng de. Mbir muñ de ju dun ñu loru. Ñi nga xam ne dañoo jékki. Demuñ jihaad yi. Xanaa mbir mee doy rek ñu toog. Waaye waxuma ne ñi nga xam ne xam nañ pas-pasu jihaad. Waaye Yàlla leen teg ngant lu tax mënuñoo jihaad. Ñooñ duñ xem. Wal mujaahiduuna. Ak ñi jihaad. Fi sabilillahi. Ci yoonu Yàlla. Bi amwaalihim, ci seeni xalal. Wa anfusihim, ak seeni bakkan. Ñi jël seeni xalal, jël seeni bakkan, jox ko Yàlla, di jihaad li i'laa'i kalimatillah, ñoom ak ñi toog, donte imaan dajale na leen itam, taxul ñu xem de. Taxul ñu xem de, taxul ñu xem de. Xanaa lenn boog, ñi nga xam ne xam nañ pas-pasu jihaad, xam nañ yéeneem, waaye dañoo am lor gu leen dal ba tax mënuñ caa bokk. Ñooñu dañoo am fay ak seeni yéene. Faddala, gënal na, Allahu Yàlla, almujaahidiina, way jihaade yi, bi amwaalihim, ci seeni halal, wa anfusihim, ak seeni bakkan, alal qaa'idiina, ci ñi toog ngir lor, darajatan, ak daraja. Ñi am pas-pas dey te mënuñoo dem, boo leen leeraleeg ñi mën a dem, ñi mën a dem lenn lañ leen gañee. Ñi mën a dem ñoo toggoo coono ya. Lu de lañ leen gañee. Waaye fay ak yéene ga, ñoom ñëpp ko bokk. Waaye nag ña mën a dem nag, ñoo toggoo coono ya ak tumaranke ga. Tel na bu baax a baax. Waaw. Mu ne daraja boobu de lañ gañee ñi nga xam ne ñi mën a dem, ñi mën a dem moom lañ gañee ñi mënta dem ndég lor. Wa waxaada, dëxal na nag, Allahu Yàlla, kullan, képp ci ñaari kuréel gi, alhusna, hajjana. Ki am yéene bu rafet, ngantal yaram moo ko tee dem, ak ki nga xam ne xam na yéene bu rafet, xamul ngant, xëy jëna xoote bi Yàlla. Kum ci mën a do dee pas-pasam bu rafet ba, mën na ko yóbbu àjjana. Ka dem nag xamee gañee na, moom moo dem moo toggoo coono. Xam nañu koy firee noonu. Xanaa loolu leer. Wa faddala, gënal na, Allahu Yàlla, almujaahidiina, ñi jihaadi, alal qaa'idiina, ci ñi jékki. Ñi nga xam ne dañoo jékki du tëlee jihaad. Xanaa kay fañ xoote, ñu yéex a xëy ji. Nit ñi xëy ji ba mu doy, ñi ànd ak ña doy dem, ñoom ñi def ci. Xanaa kon fardul kifaayati la. Mu ne ñooñu de ñi dem, dañ leen gañee ajran fay aziman gu daa ji mag. Dañ leen xëppale tiyaabo lool de. Darajaatin, ay daraja la. Min yu tukkee ci borom bi. Fay googu ay daraja yu rëy la. Yu baxee ko ci borom bi. Xëy na manasilul karama yi ñuy am ci àjjana, te ñii duñ ko am. Moo tax dañ leen gañe lool. Dégg nga? Ajru bi darajaat yi ci la bokk. Badalul ba'di minal kulli la. Wa maxfiratan, njéggal itam ca la bokk. Wa rahmatan, ak yërmande. Ñi nga xam ne ñoom dem nañ jihaad yi, li ñuy gañee ñi toog, te duut ne tële moo leen tax a toog. Xanaa daal dañoo dem ba gis ne am nañ lu doy rek. Kilifa gi ànd ak ñi doy, li doy. Ñoom ñu def gannaaw. Ñooñu dee ña dem, dañ leen gañee tiyaabu ju rëy de. Ay daraja yu kowe ci àjjana. Ay xeeti njéggal ak yërmande yu xam ne ñoom ña dem ñoo koy gañee ñi toog, te tooguñu bi dara. Ñi toog ndig darar nag, ñoom dañ leen gañee, dem nañ rek. Loolu la. Wa kaana, moo tëddañ, Allahu Yàlla, xafuuran, di jéggalaakoon, rahiman, di aji yërëm ñi koy topp itam. Kuy jéggal xëy jami la, kuy yërëm ñi koy topp la. Dafa am gaañoo xam ne dañoo xoote woon ne gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo doon seen wax ca Makka. Biñ santaane gàddaay, ñu toog gàddaay yu ñu. Keroog xare Badar, waa Quraysin biñ jógee li muhaarabati nabi, ñoom ñu jóg ànd ak waa Quraysin far ci ñoom. Ñu rey leen fa. Ku mel ne Ali ibnu Umayyata, Haris ibnu Samhata, Qays ibnul Fakihi, Qays ibnul Walid, comme ni ñu jàngee seeni tur ci xasawaat. Ñooñu lay wax seen mbir. Moom lay wax, ñoom lay wax. Wa rahmatan, te yërmande. Wa kaana Allahu xafu, ak yërmande. Wa kaana Allahu xafuran rahima.
Ñu lay wax seeni mbir. Mu ne alladina ñi nga xam ne. Inna alladina naka ñi nga xam ne. Man naa xam tatawaffaahum la. De mudaari'u mu ñu xasaf benn taabi. Kama talawwanu fi aswaabi alxuulu. Man naa xam tawaffaahum la. De fi'lul maadi. La taxamul taawu taaniis. Mooy mafool bi dox diggante fi'lu bi ak faa'ilam. Xëy na loolu la loo ko ci déggee rek. Déggin la ca daal. Inna alladina naka ñi nga xam ne. Tawaffaahum faat na leen. Almalaikatu malaaka yi. Te mooy malakul mawti. Ak ñi muy ànd. Fekk nañ leen ca xare ba. Da jël seeni roo. Zalimi anfusihim. Zalimi anfusihim. Mbirom ñu da way tooñ seen bopp. Wane ne gëm nañ. Bañ a gàddaay. Dëkk ak xéefar ya. Bañ a munu bañ a toppatoo seen diina. Ñooñ de xaalu malaaka yi dañ leen wax. Da leen yedd. Te ba ñoo jël seeni roo. Ne leen fii ma ci lan? Kuntum ngeen nekkoon, waaye yéen ci lu ngeen nekkoon? Ba lii daal leen, da ngeen waxoon ne gëm ngeen. Ci lu ngeen nekkoon? Xaalu ñi wax de lay naan. Kunna nekkoon nañu. Mustad'afiina dañuy lompoñal, dañu néew doole. Fil ardi ci suufas Makka. Ñu wane ne ñun sax gëmoon nañu. Waaye dañoo manu doon a gàddaay. Loolu moo tax ca Makka niñ waroon toppatooyee suñ diina des na daal. Xaalu malaaka yi ne leen. Alam takun xanaa nekkut. Ardullahi suufas Yàlla si. Waasi'atan de aji yaatu. Fa tuhaajiroo ngeen gàddaay. Fiihaa ci suufas Yàlla si. Bu ngeen gëmee. Man leen a toppatooyee seen diina Makka. Ak suuf si num yaayee. Du ngeen jógee foofa. Ngeen dem toppatooyee seen diina. Lu tax defu leen loolu? Man farra bi diinihi min ardin ila ardin. Walaw qiida sibrin. Istaw wajabat lahul janna. Wa kaana rafiqa Muhammadin wa Ibrahim. Mu ne nit bu dawee. Ndég seet fu mu làqu, bu jógee ci barab. Dem feneen. Ndég bëgg a toppatoo diinaam. Bëgg a toppatoo sa diina kum tax a dawee ci barab. Dem ci feneen. Mu ne kooke liggéeyam booba. Ak fi mu baxoo fa mu dali lu mu jegehante jegehante. Mën na koo jural dem àjjana. Te bu ëllëgee dey. Bu sama borom dexoo suñ baay Ibrahim. Nde gàddaay gam gàddayoon ci Yàlla. Jëm ci Yàlla. Ne inni muhajirun ila rabbiya. Ak itam dexoo yonent bi. Xoote boobale. Moom dana ca am cër. Waxuñ ne fay ànd, fay xem ak ñooña. Waaye dana ca am cër nag. Man farra bi diinihi min ardin ila ardin. Walaw qiida sibrin. Wajabat lahul janna. Wa kaana rafiqa Muhammadin wa Ibrahim. Dégg nga. Loolu lañ leen wax de. Alam takun xanaa nekkut. Ardullahi suufas Yàlla si. Waasi'atan de aji yaatu. Fa tuhaajiroo ngeen gàddaay. Fiihaa ci suufas Yàlla si. Ulaayika ñooñu le. Ma'waahum seen saxuwaay. Jahannamu safaraaw jahannama la. Ñooñ seen saxuwaay ëllëg. Jahannama rek lay do. Ndax moom lañ doon liggéeyal. Wasaa'at bon na moom jahannama. Masiiran ci mujj. Te mujj gu bon la de. Lu mooy ñi nga xam ne. Dëggu lool moo ne ci ñoom. Waaye néew doole dong rek moo leen tere gàddaay. Ba nga xam ne bañ mën da gàddaay. Waa Quraysin bañ jógee it. Ñoom ñu nga toog seen ngëm ga. Ñooñu de bokkuñ ci tëkku bi. Dégg nga? Ku mel ni Walid ibnul Walid. Ak ku mel ni Salama. Ak Hayaas ak ñooñu. Gis nga ku baax a baax. Dégg nga? Moo tax illal mustad'afiina. Ndare ñu néewal doole ñi lool nag. Mina rijaali ci góor ñi. Ñi nga xam ne ay magi góor lañ. Ngëm goo dëggu moo ne ci ñoom. Waaye néew doole te lay gàddaay lool.
Wan nisaa ak jigéen ñi. Ak jigéen ñi. Wal wildaan ak gune yi. Gune moom sëriñ waxut ak moom. Waaye nag bu doyee mag. Ku mën a gàddaay lay do, ku war a gàddaay lay do. Su fekkee melokaan wii ci nguneem, su ko ci mag fekkee du ko tax a mën a gàddaay. Kon kay bu ñu yërëm ñu néew doole, su ñeboo ñu tuddaale ko de. Ñu doon ñu xam ne la yastatii'uuna, du ñu man, hiilatan mennam pexe. Ñoo xam ne pexem gàddaay xamuñu ko. Seen jëmm xattanu ko. Fere maaya xattanu ko. Wala maanaam seen fere ba xamuñu ko. Wala yahtaduuna. Te duñu gindeeku. Sabiilan wenn yoon. Menn pexe mu ñuy def ba mën a génn Makka, gàddaay dem Madina, xamuñu ko. Mu ne fa ulaayika ñooñu la dey. Mustad'afuuna yooyu. Xam ne néew doole gu weesu xat moo leen tee gàddaay. Asallaahu xaj na Yàlla. Ay ya'fuwa ba mu jéggalat. Anhum ci ñoom. Ñooñ de mën naa xam. Yàlla du leen jàppee seen ñàkk a gàddaay ga. Xasaa buñ ko waxee ci Yàlla, dafay doon luñ dogu ne dana am. Kon mooy Yàlla du leen jàppee seen ñàkk a gàddaay ga. Xam naa mënoon naa wax ulaayika ya'fullaahu anhum. Waaye xasallaahu ay ya'fuwa anhum. Indi xasaa bi. Li nga cee xamee mooy gàddaay jamono boobu lu fadee fade la, lu hëpp sàggane la. Wa kaana mosul dañ. Allahu Yàlla. Afuwan di jéggalaa koon. Xafuuran di yërëmaa koon. Dafa am ko naan Jundo ibnu Damrata. Ay bi bi mu wàccee, moom booba dafa màggatoon lool, bokk ci ñi gàddaayut. Bi ne laa yastatii'uuna hiilatan, mu ne moom du fi toogat. Moom daal gannaaw xam na xalal, du waxati xama pexe. Boo màggat na ba mënatu da war. Xam ko màggat ba mënta war, dox moom waxi noppi. Mu ne day jël xalalam, dafay ay nit. Ñii ko teg ci lal, da ko xenu. Teg ba muy xàgg. Noonu lay def. Mu daal gannaaw xam na xalal, dootu waxati mënu may dem, noonu lay def. Moom noonu lay def. Waaw. Mu jël ay nit, fay leen. Ñi teg ko ci lal. Xaw ak moom yoonu Madina. Bañ xàggee Taneem, mu faatu. Bi mu xamee ne faatu dikkal na ko nag, dafa wax ne haasihi lillah, haasihi li rasulillah. Allahumma inni ubayyi'uka ala ma bayya'aka bihi rasul. Loolu la wax de. Mu ne haasihi lillah, haasihi li rasulillah. Allahumma inni ubayyi'uka ala ma bayya'aka bihi rasuluka. Bi mu waxee loolu dal di génn àddina. Bi mu génnee àddina, saaba yi bañ ko déggee, he ko de bu dikkoon, tiyaa booy gàddaayam dana mat. Waa Quraysin di ree, nagam lam bëggoon xamu ko de. Alquran na de xam ne ne kooka tiyaa boobu mat na de. Mu la ne wa man yuhaajir, maanaam des na li ma wax mu ngi ci kanam. Wa man yuhaajir, ku gàddaay na mu, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, yajid dana mu fekk, fil ardi ci suuf si, muraaxaman jàllarbe ku waay, kasiiran bu dee aji bari, wasaatan ak yaatu ci wërsëg. Nit bu fekkee diinam jaral na ko mu gàddaayee fi mu ko mën da rafetale, dem fu mu ko mën a rafetale, Borom bi tabaaraka wa taala dana ko jox fu ko jig, dana ko jox itam moomee teraanga. Wa man yuhaajir, ku gàddaay na mu, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, yajid dana fekk fil ardi ci suufu si Yàlla si, muraaxaman jàllarbe ko waay, wala barabu gàddaay, kasiiran bu daa ji bëri. Suuf si moom yaatu na, nit ñi xaj nañ ci, wasaatan ak yaatu ci wërsëg. Li may wax mu ngi door a ñëw. Wa man yaxruj, ku génn na mu, min baytihi, tukkee néegam, muhaajiran daaji gàddaay, ilallahi jëm ci Yàlla, wa rasulihi ak yonentam bi. Nit bu génnee néegam, wax ne day gàddaay jëm ci Yàlla ak yonentam bi, Madina la jëm, waaye diina moo ko fa tax a jëm. Diina moo ko boole Yàlla ak yonent bi. Kon ci Yàlla ak yonent bi la jëm. Ku def loolu, su ma yudrikhu topp jot ko, almawtu dee, Yàlla def mu dee ci yoon wi, kooku dee faqad waqaa sax na, ajruhu fayam, alay war borom bi. Kooku dee tiyaaboom xàgg na. Dégg nga?
Lépp lu xam ne sémbu bu baax la, bu ñuy rafetalee diina, su fekkee nit sémbu na ko, Yàlla dikk ak dogalam, li yaakaaral kii ci sémbam bi, loolu la ñoo yaakaaral kooka rek. Dégg nga? Ki jóg di wut xam-xam ak leneen rek lu mën a doon. Xam nga loolu wax de. Lépp lu xam ne sémbu bu baax ci diina la, su ko nit sémbee, Yàlla dogal dikk ak dogalam, te sémbu ba parewul, li yaakaaral jun doom yi, loolu lañ ko yaakaaral moom rek. Waaw, waaw. Mu ne wa isaa darabtum, bu ngeen a dox yéen jullit ñi, bu ngeen a tukki, fil ardi ci suuf si, su ngeen a tukki, fa laysa alaykum warul leen, junaahun benn bakkaar, an taqsuroo ba ngeen wàññi haat dara, mina salaati ci julli. Su ngeen a tukki daal, du xaay julli yi, ngeen jël ci dara wàññi ko. Julli lii ba lii, loolu daal xaayut. Dafa am ñu wax ne du waajib la, ndax Alquran moo ko santaane. Ñii ne duut waajib, ndax dañ ne fa laysa alaykum junaah. Su ko defee sunna moo leeral diggante bi, na muy toll. Ñu gis ne wàññi julli jot na. Naka noonu itam julli yi ñuy wàññi, ñeenti rakk yi, julli ñeenti rakk yi, waaye ñetti rakk ak ñaar rakk bokku ci. Loolu sunna moo ko leeral. Sunna moo ko leeral. Dégg nga? Wa iza darabtum, bu ngeen di dox, fil ardi ci suuf si, bu ngeen nekkee ci tukki, fa laysa alaykum warul leen, junaahun benn bakkaar, an taqsuroo ci bu ngeen wàññi haat dara, mina salaati ci julli. Tukki daal bu ngeen ci nekkee daal, wàññi dara ci julli moom xaayu. In xiftum bu ngeen ragalee, ay yaftinakum bu fitnaalal leen, alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Su ngeen ragalee ay xéefar sonnal leen. Gis nga yonent bi sahaaba yi, seeni tukki jihaad rek la daan doon. Kon seeni tukki daanul ànd ak xel mu dal. Moo tax in xiftum ay yaftinakum alladina kafaru, dañ koo wax rek, ndeg ànd ak li nga xam ne mooy waaqi. Waaye duut ne nag dañ ko war a compter ci àtte bi nag. Sunna moo saxal ne, sunna moo saxal ne booy tukki tukki mu sori, donte duut jamonoy xare, donte duut jamonoy xare, da ngay wàññi julli. Loolu sunna saxal na ko. Donte nekkuloo ci xawfu, ci am nu nga nekk, tukki mi sori na, da ngay wàññi julli. Su ko defee nag kenn ci fuqaha yi dafa am lu mu wax fii nii, xaj na dafa bëgg a weddi ne am na duñ ci wàññi julli. Mu ne yow bu fekkee Alquran dafa wax ne in xiftum ay yaftinakum alladina kafaru, mu mel ni jamonoy xawfu ci la ñuy wàññi julli. Comme ni Alquran waxee, nañ ko bàyyi ca déggam ba rek moom. Dégg nga? Te sunna wax ne am nu dañ ciy wàññi julli. Mu ne loolu taxaarut la wala folli la. Te sunna mënut folli kitaabu. Kon ci loolu wàññi julli jamonoy xawfu rek la manu. Moom de loolu la wax. Waaye gis nga, Alquran dafa tudd wàññi julli, tudd xawfu, waxut ci am nu dara. Gis nga taxaarut wala folli la koy def, mooy dañoo teppi li fi newoon teg fi leneen. Buñ ne jamonoy am nu dañ ci wàññi julli, ba léegi dàq guñ ne xawfu dañ ci wàññi julli. Seetlu woloo? Waaw. Alquran li wax mooy xawfu dañ ci wàññi julli, ci ni mu déggee. Waaye waxut ci am nu dara. Sunna bu dikkee ne am nu dañ ci wàññi julli, dañoo xam ne rek xam na lu des ci sunna la leere. Waaye benn taarut amu ci. Taarut bu amoon li Alquran wax la ñuy teppi. Waaw. Waaw, dama usulam bi da koo nax. Li mu tuddee taarut du ko, li mu tuddee nasxu du ko, parce que nasxu dañuy folli li fi nekkoon. Waaw. Hadis bi nag folliwul dara ci li fi nekkoon, ndax ba léegi hadis bi weddiwul ne xawfu dañ ci wàññi julli. Seetlu wuloo ko? Alquran dafa wax xawfu, waxul am nu. Sunna ñëw wane ne am nu it ci la. Kon dafa am lu desoon rek ñi ñu ko leeralal. Waaw. Xam nga seetlu le wax. Waaw, mu ngi noonu de, mu ngi noonu de. Mu ngi ko bu baax, waaw. Mu ngi noonu de, ay usulam bi da koo nax rek. Affaire bi da koo nax rek. Mu bokk, ay, da koo nax rek. Dégg nga, dégg nga.
Innal kaafiriina, in xiftum, bu ngeen ragalee, an yaftinakum alladina kafaru. Innal kaafiriina, naka xéefar yi. Xéefar yi day, ñoom de kaanoo nekkoon, nekk nañu. Lakum ñeexal leen aduwwan de noon. Mubiinan bu daa ji bir. Loolu mooy salaatu safari. Diggante bi ni muy tollu. Loolu jàng nañ ko ci sunna. Rubaahiyaat yi la ñuy wàññi. Loolu jàng nañ ko ci sunna. Tukki mi lu muy diire. Loolu jàng nañ ko ci sunna. Kon aaya bi su fekkee mujmal la itam, sunna leeral na lépp rek. Te jàng nañ loolu ci fiq yëpp. Salaatul xawfi mooy dañoo nekk ci xare. Xooluwa di ay noon. Waxtu julli jot. Nañuy def ba julli. Xam mboolo. Boole ko défendre suñ bopp. Moom lay jàngale. Yonent bi dafa am ñu muy xeexat. Waxtu julli jot. Muy tisibaar. Noon yi tëral ngànnaay yi. Ñu julli tisibaar ba àggal. Soobuwaat ci xare bi. Mu métti ci noon yi. Ñu ne nag réccu nañ lañ leen mayoon. Ñu julli tisibaar. Ba ñu julli buñ leen songoon, yëpp du doon xam. Xam si ñoom ko wax ne julli ngi ñëw, goo xam ne moo leen gënal seen bàyyi seen doom yi. Muy tàkkusaan buñ ci àggee, la ñu rëccoon ci tisibaar, dañ ko mën a dabaatal. Balaa tàkkusaan di jot, salaatul xawfi dikk. Bi julli gi jotee, yonent bi leeral julli gi nit ñi, tëralee ko niñ ko ko waxee. La noon yi bëggoon xamuñu ko. Moo tax salaatul asri, moom yonent bi njëkk a julli ci salaatul xawfi. Moom lay wax ne wa ida kunta, boo nekkee, fiihim, ci sahaaba yi. Soo xàndeeg sahaaba yi ngeen bëgg a jàkkaarloog noon yi. Tegtalewut ne yonent bi bu fi nekkatul, salaatul xawfi war daa am, tegtalewut loolu. Gis nga xitaab bi, yonent bi la ñuy waxal. Pour moom na waxal nit ñi. Loolu moo tax ñu jëmale xitaab bi ci moom rek. Waaye firiwut ne bu fi nekkatul, salaatul xawfi du am. Waaye gannaaw nag moom mooy ki war a waxal nit ñi, ci moom lañ jëmale xitaab bi. Il faut iza kunta fihim, loolu la rek. Nga bàyyi xel loolu waaye. Dégg nga. Nga bàyyi ci xel waaye. Waaye waxuñ ne bu fi nekkatul salaatul xawfi du amati. Dafa am ñu koy wax, waaye ay mbir la yoo xam ne ñun xamuñu ko daal. Xamuñu ko. Yooyu ñun xamuñu ko. Dégg nga. Wa iza kunta, boo nekkee, fihim, ci ñoom, xitaab bi dañ ko jëmale ci yonent bi. Ndax moom la ñuy wax lii pour na ko jotal nit ñi. Loolu rek la. Boo nekkee ci biir sahaaba yi. Wa iza kunta, boo nekkee, fihim, ci biir sahaaba yi. Fa aqamta, nga na ma taxawal. Lahum, ñeexal leen, asalaata, julli. Léegi nag waxtu julli jot nag. Ngeen bëgg a julli. Faltaqum, na taxaw. Taifatun, ak ab kuréel. Minhum, ci gaa yi nga àndat. Maaka, ànd ak yow. Da ngay xaajale nit ñi. Xam ñoo xam ne ñooy taxaw ànd ak yow ci njëlbeenu julli gi. Beneen kuréel dal de taxaw ci gannaaw. Wal yaxudu, nañ jàpp nag, ñoom kuréel ba ca gannaaw, aslihatahum, seeni ngànnaay. Kuréel ba nga xam ne ñoo leen a wattu nag, ñooñu nañ téye seeni ngànnaay, dox seen digganteeg noon yi. Fa iza sajadoo, bu ñu jullee ñoom ba pare, kuréel bu njëkk bi buñ xàggalee, da nga ànd ak ñoom sa rakk bu njëkk xaj na, wala genn wàllu julli gi, taxaw de xaar kuréel bu ñaareel ba. Ñoom buñ mottalee ba àggal nag, fal yakoonoo, nañ nekk ñoom beneen kuréel bi njëkkoon tàmbali, min waraikum, ci seeni gannaaw. Dégg nga? Da ngay xaajale nit ñi ñaari xaaj. Xam kuréel bu jóg ànd ak yow. Beneen kuréel bi taxaw de leen wattu. Ñooñu bu ñu ànd ak yow li ñu war a ànd ak yow, kenn ku ne day mottalil boppam la ko defe. Su ko defee nag ñoom buñ paree, nañ dem taxaw fa ña leen doon wattu taxaw. Wal taati, na dikk nag, taifatun, beneen kuréel, taifatun, kuréel, uxra, beneen, lam yusalloo, boobu julleegu ñoom. Su ko defee ñi julleegu doon nag ñooy dikk. Fal yusallu, ñu julli, maaka, ànd ak yow, li des ci sa julli, ñu ànd ko yow. Wal yaxudu, nañu jàpp nag, hidrahum, seen ak wattandeku, mooy seen fogoru. Wa aslihatahum, ak seeni ngànnaay. Kuréel bu ñaareel boobu nag bu ñu dikkee ba taxaw, maanaam kuréel bi njëkkoon julli, bu ñu dikkee ba taxaw de wattu kuréel bu ñaareel bi, nañ fogoru bu baax a baax. Nañ fogoru bu baax a baax.
Gis nga bu baax a baax. Xam nga kuréel bu njëkk bi da wax ne wal yaaxusu aslihatahum. Bu ñaareel bi mu ne wal yaaxudu hisrahum wa aslihatahum. Xam nga seetlu nga baaraat yéen de. Gis nga ko. Gis nga bu leen noon yi bëgg engagé ci julli gi. Cet julli gi. Ci la mbir mi gën a tatee. Ndax ci la ñuy yaakaare ne dañ mën a agsi. Bu ko defee ñu yokk doole. Wala ci la ñuy dogoo ne dañ agsi. Ñee dañoo walanteeru balam leen a tar. Balam leen a tar. Loolu moo tax ñi mujjee garde. Ci ñuy nekk mooy gën a hitteel. Mu ne wal yaxusu hisrahum wa aslihatahum. Ñu lekk ñi mu ne wal yaxusu aslihatahum. Ah, cet julli gi bu leen noonu yi bëgg engagé. Foofu lay gën a tatee. Ndax gannaaw julli occasion la te mu ngi waaj a jeex. Nañ gaaw balay jeex. Buy mën a sotti bu dul mën a sotti yëpp noonu moom foofu la ñuy gën a tatee. Moo tax ñu njëkk ñi bi ne wal yaxusu aslihatahum. Ñu ñaareel ñi mu ne wal yaxusu hisrahum wa aslihatahum. Ni muy waxee moom rek la. Waaw, doo ko fekk ci benn wax. Dégg nga. Wala nga baax waaw, loolu lay jël, dégg nga. Wal yaxusu nañu jàpp hisrahum seen ak wattandeku. Xam naa wattandeku moom lu ñuy fas la, waaye du lu ñuy ngëb ak loxo. Ngànnaay la ñuy ngëb ak loxo. Mooy nañ xam ak foog rek. Fogoru rek. Loolu la bëgg a wax. Li leen xen ci téye ngànnaay, nañ ko ba xel. Waaw, li leen xen ci téye ngànnaay, nañ ko ba xel. Waaye xam na ne hisru duñ ko téye ak loxo. Xam nañ ko, istihaara moo ci nekk rek. Wa aslihatahum ak seeni ngànnaay, hisru duñ ko téye ak loxo, ngànnaay dañoo téye ak loxo. Waaye li waral téye ngànnaay yi nag, loolu nañ ko ba xel. Loolu mooy wax bi rek. Dégg nga. Mu ne wadda ngéeju na. Alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar ne. Law taxfuloona seen ak sàggan yéen. An aslihatikum wali seeni ngànnaay. Wa amtihatikum ak seeni bagaas. Fa yemiloona ñi jeng. Alaykum ci yéen. Maylatan jeng wahidatan bare benn. Xéefar yi li doxoon seen sago mooy ngeen tëral seen ngànnaay yi. Ànd kàbbar ne yéen a ngi julli rek. Ñu buur de benn xam la song leen rek. Loolu lañ bëggoon. Waaye mënuñ ko am de. Waaw, wadda ngéeju na. Alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Law taxfuloona seen ak sàggan yéen. An anfusikum, an aslihatikum. Wali seeni ngànnaay. Wa amtihatikum. Ak seeni bagaas. Fa yemiloona ñi jeng alaykum ci yéen. Maylatan jeng waahidatan bare benn. Ñu buur def benn xam la rek. Song leen faagaagal. Loolu moo doon seen bëgg-bëgg. Waaye duñ ko xam de. Waaw, duñ ko xam de. Lii liñ ci xamee mooy julli mboolo ni mu fadee. Ak itam mboolo mu bëri moo gën mu tuuti. Dañ ko ci xamee rek. Su ko duudoon mën nañ ne kenn ku ne na fexe julli rek. Wala bañ xaajalee nit ñi. Kuréel bu nekk seen imaam rek. Waaye mbooloo mi yëpp benn imaam la. Dafa wax ne buñ nekkee ci xare, buñ de sàgganee ngànnaay yi, nañ ko de tëxee bu baax a baax. Ndax yéefar yi loolu rek lañ bëgg. Mu ne wala junaaha déet bàkkaat nag. Alaykum de leen war. In kaana bu nekkee. Bikum ci yéen. Adan lor. Min matarin tukkee ci taw. Su fekkee tey da ngeen tawte. Ngànnaay yi diis lool. Neexu ñoo gàddu. Aw kuntum wala ngeen nekk. Marda de way xopp. Wala am na ci yéen koo xam ne yëg na ne tawat na. Gàddu ngànnaayam yóbbu ko. Su baa du haay an tada'u. Ba ngeen tëralat aslihatakum seeni ngànnaay. Xamee nga ci ne kuy xare waru sàggane ngànnaayam benn yoon. Mu ne bu ngeen tawtee ba xeenu ngànnaay yi diis lool. Kon tëral gi du haay. Ku ci xam ne yëg na jagadi yaram. Ba xeenu ngànnaayam diis ci moom lool. Du haay mu tëral ko. Kon xamee nga ci ne bu ngànt xamut, luñ war a téye la. Waxudoo na ngeen jàpp. Israkum seen ak wattandeku. Na ngeen di foog de bàyyi xel noon yi. Ndax wóoruñ lu ngeen a naagoo ci ñoom. Wóoruñ lu ngeen a naagoo ci ñoom. Inna Allaha naka Yàlla. A'adda xadut na mu. Lil kaafiriina ñaal xéefar yi. Asaaban mbugal muhiinan mu daaji doxadal. Te ñii di ay xéefar. Da leen song. Sama borom lim na mu ci ñoom mooy toroxande rek. Ku ci dee ci kufru, torox rek. Léegi nag julli jot na. Jullee nañ nii. Julli gi pare na. Nañ delluwaat ca lañ nekkoon rek. Wa iza qadaytum, bu ngeen jeexalee nag. Asalaata julli gi.
Julli gi nag bu ngeen ci paree nag, faskuroo, na ngeen di fàttaleku Allah, Yàlla, qiyaaman, mbirum ngeen di way taxaw, wa qu'uudan, ak mbirum ngeen di way jékki, wa ala junubikum, ak mbirum ngeen di way tëdd. Suba kuy xare dafay bëri tudd Yàlla, bëri leen laa ilaha illa Allahu, bëri leen subhanallahi, bëri leen allahu akbar. Bu ngeen nekkul di julli itam, loolu da leen ko bëri. Ku ci taxaw, ku ci toog, ku ci tëdd, ngeen ko bëri. Jàng nañ salaatul xawfi. Bu xel dalee nag, waaw, fa izaa tma'nantum, bu ngeen hóoloo nag, su fekkee dem ngeen ba gis ne nag, noonu yi moom mënal duñ leen dara, la leen doon jaaxal dëñ na. Kon fa aqiimoo, na ngeen taxawal asalaata, julli. Su ngeen de jihaad te nekk foo xam ne hóolu hadi noon amu ca, bu julli jotee na ngeen joxe xàqi julli ga, jullee ko na ngeen ko daan jullee. Inna salaata, naka julli, kaanat, nekk na mu, kitaaban, de lu ñu farataal, alal mu'minina, ci jullit ñi, mawquutan, de lu ñu natt waxtum. Julli farataab Yàlla la bum teg jullit ñi. Kenn waru ko sàggane. Waxtu itam lañ ko sàkkal, kenn waru ko yéexee ba waxtu wéy. Bu ko defee ci Hamraul Asadi, xam nga ëllëgi Uhud la. Ba ñu waxee nañ génn dajee Quraysin, dafa am ñu doon jàmbat seeni gaañu gaañu, ne mooy tax yaakaar naa duñ mën a dem. Ñooñ la Borom bi di tontu ne wala tahinoo, baleen doxadi de, baleen ñàkk solo de, fi ibtixaayil qawmi, ci sàkku xéefar yi, xéefar yi génn pour dajeeg ñoom xeex, baleen ci am lu ngeen a ragal. Ji ngeen li ngeen a jàmbat nii, mu ngi ci ñoom. Waaw. In takoonoo, bu ngeen nekkee, ta'lamuuna, di méttilu. Su fekkee da ngeen a yëg ay métti métti ndig la xewoon démb, fa innahum, naka ñoom, ya'lamuuna, ñu ngi méttilu de, kama ta'lamuuna, ni ngeen di méttiloo. Li leen jot nii, mu ngi ca ñoom. Kon buñ leen wanee ne yéen lañ soxla, ne ñun yéen lañ soxla rek. Wa tarjuuna, te da ngeen yaakaar yéen, minallahi, ci Yàlla, maa, lu xam ne laa yarjuuna, ñoom yaakaaruñu ko. Yéen, yéen yaakaar ndimbalal Yàlla, yéen yaakaar fay ak Yàlla, ñooñu xamuñ ci dara. Kon bu leen leen ragal. Wa kaana, nekk na, Allahu, Yàlla, haliman, di aji xam lu nekk, hakiman, di aji ñaw ci tëralinam. Dafa am, 6 heures jot na. Waaw, kon ñu jàng loolu ba ñu dégg nga. Wa kaana, mos da Allahu, Yàlla, haliman, di aji xam lépp la, hakiman, di aji ñaw ci tëralinam. Sadaqa Allahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul Mustafa al-karim.